President Adama Barrow is coming out of self-quarantine barely 2 weeks after his vice president tested positive for the coronavirus. Three other cabinet ministers are currently under treatment for the COVID-19, although it has been stated on how the virus got into the State House. Mr. Barrow has not been in public stage despite the multiplication of cases of COVID-19 together with increase in the death toll in the country. A press statement from the presidency announced latest or last week that the president had tested negative for the coronavirus, preventing a possible delegation of power vested on him. Now, joining us on the line for more on this is MC Cham, of course, EyeAfrica TV frequent contributor on current affairs in the Gambia. MC, ñu ngi lay nuyu di la wax naka suba si.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Exactly.
Maa ngi nuyu ñuy déglu programme bi yëpp ak ñu nekk ci diaspora ak ci réew mi yëpp ak seen panel yi nekk foofu yëpp.
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko déggee noonu, njiiti réew mi mu nekkoon 2 weeks self isolation, ñu jot ne loolu war naa jeex tey. Ban jàngat nga ci am ci li nga xamante ne mooy ci taxawaay bi ak mbir mi bu mu xewee ba léegi?
Waaw, jàngat mo si am rek mooy Gambien ci seen yaakaar dafa tas ci njiiti réew mi. Soo xoolee suñ toogee ba ay ndaw ñu nekk si diaspora ak ci réew mi def ay pétition National Assembly mën a ko président mu waxaa réew mi, because Gambia dañ toll fi nga xam ne xëy COVID-19 bi romb na koy jëlee ay maalo def ko place, jël ay nataal rek nataalu. Njiiti réew mi dafa war a jël matuwaay am solo, waxtaan ak askan bi, dalal seen xel, wax leen fan leen toll pour xëy COVID-19 bi, loolu leen am. Kon doo mën a jël yi teg leen ci kër yi rek, ay nit dee, kenn xamul lu xew ak kenn dara. Man yàgg na wax ne Gambia, xaalis moom ne dugg na ci réew mi fii, 508 billion dollars boobu, diggante March ba June, suñ ko jëloon tey lockdown dëkk bi, jël xaalis séddoo ko askan bi, ut ay matuwaay am solo, kon Gambia dina am free COVID-19 ci réew mi fii. Kon government bi jëluñ ko ak seriousness. Waaw, ñoom sax mun naa woon ne soo gisee ñoom ñoo yokka, ñoo tax virus bi yokka si réew mi, because dañ won Gambia si ne lii nekkul réel, lii amut.
Non, waaye soo MC, soo waxee ne, of course, am nga disappointment ak yu mel noonu, waaye tamit nguur gi seen responsibility wala seen taxawaay des na. Waaye gis nañ ne donte ne président bi génnut wax, te tamit am na ñu koy sàkku, waaye gis nañ ne nguur gi ñu ngi jël ay dogal, state of emergency jaaroon ci bi nga xamante ne nguur gi jëloon na.
State of emergency bi respecté loo ko, te nit ci respecté wuñ ko, jëluloo ay daan teg ko seen kaw. How many programs la NPP as a political party organized fii? Organized one of the biggest rallies during the impasse in Gunjur, kenn waxu si dara. So kon su nekkee ne régulation bi gaa yi ko doon isi, dañ ko isi woon rek pour ay particular group, but not pour ñoom. Soo xoolee maalo bi, 20% of Gambians rek ñoo bénéfice si maalo bi nga ko doon joxe. Askan bi bëri amuñ ci maalo bi, gisuñ si sukkur bi, gisuñ si diwlin bi.
Non, waaye acte bi boppam def bi, foog naa loolu tamit war ngeen ko mun a rafetlu as jàppale nit ñi. Ay njaaj du ñàkk ci yëf yi, waaye tamit.
Sénégal mu am case. Fekk Gambie amaagul case. Gambie amoon ne almost 5 months mun nañu am préparation xam ne lii dugg ci case, dugg ci réew mi fii. And right now Sénégal da ngaa toog.
Léegi ñu dellusiwaat, comme ni ma ko waxee woon ci ndoorte bi rek, njiiti réew mi mu ngi nekkoon isolation 2 weeks. Wax nga ko, ñu bari ñu ngi doon sàkku mu génn a wax, cases yaa ngi yokku, nit yaa ngi cee loru bu baax, am na ñu cee gaañu. Tey daanaka bu fekkee ne dañ ko def lii def ko tënkoon, mun nañ wax ne gannaaw fireeku. Yow lan ngay séntu ci njiiti réew mi jamono ji, dooree ko tey ba ci kanam?
Li ma séntu moom mooy la jël matuwaay yi njiitu réew moo xam ne moom lañ jël, moom lañ jox mu nekk président réew mi.
Ci naka?
Moo war a wax askan bi, dalal askan bi, wax Gambien si nguuram fa la toll ci préparation bi pour mën a xeex li mu génn si réew mi mu gën a gaawee. But du mën a depend on the speaker of the government every time muy wax si kaddu président bi. Ñoom la su plateau, yow borom kër bi yaa war a génn a wax ak sa njaboot bi. And lii dafa doy yaram suñ toog ba léegi suñu xool collègue am yi Macky Sall other country. Every time nga génn di wax askan bi, dalal askan bi. Macky Sall toog na fi ne léegi fu mu nekk nii le feebar bi léegi fu mu nekk dëkkaa moom rek gan bu ñëw la bañ a ñibbisi.
Dañu am ñu dëkkee moom waxtaan dalal Gambien si. Every day Gambien si yaa ngi ragal fu mu nekk nii, because tey xam lu ma jaaxal, COVID 19 koo def. Every day ni nga ne kii wér na, kii recover na. So why lockdown? Su nekkee ne ni yaa ngi recover, yaa ngi ñibbi, because even the Gambian Press Union should come out pour leeral Gambien si ñaata ñaata journalist, because gis naa information journalist yi bëri nga xam ne ñu leen téye woon si quarantine bi, bàyyi nañ leen, but figures yi nekkul di génn. Kon ana transparency bi?
Kon yow daal sa xel dalul ci yëf yi.
Man suma xel ba léegi dalul si réew bi. COVID 19 is real, dëgg la, but right now dañ war a xam ne ñu ci malaria season la nekk. Ñu bëri tey ñu ngi feebar bañ a dem si lopitaan yi, because ñu ngi ragal dem, ñu ne leen da ngeen am kuwaate, da ngeen am naka COVID 19. So problème boobu Gambie dañ ko am. We need to talk to people, wan leen ne nekkul ne soo demee lopitaan rek dañ la war a war da nga am COVID 19, because léegi ñëpp di faj seen kër yi, ñu dem si lopitaan bi.
Waaye yooyu tamit, est-ce que MC fooguloo ne du président bi rek xëy na moom moo ko war a wax? Am na ay ministers, am na ay communication departments, Minister of Health ñu ngi fa, ñoo war a génn wax ak nit ñi ne feebar bi du.
Xam nga Amadou, su demee bu nga xamee, xam nga trust su demee xam ne ñàkk na seen nguur rek, problème nga di nekk. Xoolal léegi right now Death House, Paradise TV, ngeen baala ma, war maa use media boobu, ñu ngi report ne am na tey pour jël ñu ngi register gars yi under COVID 19, ñoom ñu ngi dee foofu. Soo dee ñu register under COVID ne da nga dee ba COVID 19 moo la rey. Dafa bëgg ni ngeen ñëw. Soo loolu révolution su amee génnuñ pour leeral ko askan su yàgg ñu fay doon di defal.
Ok.
Because look at the vice president. Vice president bi, kañ lañ ko test ak kañ la ko am, kañ la wér? We have almost 500 people ñu ngi ko ba léegi bàyyi ñu ban treatment la gars yi su ne wér na, ñu xam ne mu ngi clear, ñu ngi ko recover. So why the lockdown?
Ok.
And all this curfew am yaa ngi ko organise, curfew bi baax na, it's good. Boo tamit si nga xool tam curfew bi guddi la, 10 o'clock la. So si daytime yi yaa ngi jaxasoo. Even mask nga xam ne ñu ngi ko jaay ci marché bi, ñun sax dañ fa wax ak gaay, mais naa gis ko kenn ko ne waa ñu soo mask bi du ko xeej, mu teg ko, keneen ñëw soo ko jëm ci mu ngi xam ci marché bi. Nga xam ne loolu war a wax askan bi ne la ku jël benn rek man ko war a yóbbu, war nga ko test ko wàcceewaat, keneen ko ñu xoolaat ko, tesaat ko.
Waaw.
So matuwaay bu government war a jël mooy pour ñu contrôle this thing, mooy ñu contrôle suñu border yi. Gis ne dugg bi génn bi ñu stop ko. Loolu moo war na am at the early stage. But during the state of emergency ñu ngi ubbi airspace bi, kenn nga wàcc di wàcc ci réew mi.
Waaw, loolu
Den foogoon ne lii nekk lu nga xam ne da yokk ko fu mu egga nii. Xaalis bi kenn gisul ko. Ana xaalis xam ne dugal nañ ko si réew mi fi yëpp ñu ko war a wax. Bon, soo waxee ñu ne noonu nañ bàyyi politique.
Ok, léegi MC, balaa ñu laa bàyyi rek, comme wax nga ko tamit ci gannaaw démb tamit ak wala sax Monday, ñun déggoon civil society organisation bokk nañ ñu oo njiiti réew mi pour mu génn wax. Joxoon nañ ko ultimatum, gis nañ ne loolu passé na. Gambien si ñu bëri tamit ñu ngi wax nag war naa génn. Yow tamit wax nga ko tey, comme ni ma ko, how soon ci nga foog ne comme yow expect nga président bi war naa mun a génn wax ak réew mi? Ndax yaakaar nga xëy na fii balaa ba week bi di jeex wala ci biir weekend bi wala mel noonu tamit? Buy wax tamit yan kaddu, ban message la war a indaale? Ndax war ngaa séntu ne tamit war naa wax indi package bi nga xamante ne dina jàppale nit ñi, waa réew mi ci situation bi, parce que ñu ngi ci curfew, ñu bari ñu ngee jàmbat ne yëf yi métti na, ñu ngee teel a tëj seen bitik yi ak yu mel noonu.
Yu bari liñ expect si kaa nga xam ne président war a génn wax askan bi mooy mu dalal seen xel, won ne corona o ñàkk corona, waxtu jotee moom fu jaar nga dem, because soo xoolee malaria ñaara la mu rëy si àdduna bi, it's too much. Laata ñaara ñoo dee fi without corona ñëwutoon. So it's good tam ñu dalal xel yi ne neen respect régulation su nga xam ne ñu ngi ko joxee, ñuy soo mask, raas suñ loxo yi, respect social distance yi, loolu dañ ko war a def. Bon, moom tam dafa isi paquet won Gambien si ne yéen si lockdown, war a mu make sure ne courant si waruñ fay courant, waruñ fay ndox, luwaas waruñ koo fay sax. Yooyu war président war na ko mën a wax askan bi. Waaye dafa ñaaw ñu toog ba léegi tam ñu war a toog ñu demande président bi dafa war a ñëw wax ak Gambien si, def ay pétitions. Gis nga nekk ci société bi ñu ngi joxe di ba statement di wane ne lapitaan garab yi nga xam ne ko ñëwoon pour war ko jox, war a jox naka di front line ci, dañ ko divert to office First Lady. Waaye lan mu fa ne ba la def pare pour xeex yu nga xam ne dañ ko doon wutee Ministry of Health mu war koo amee, nga ne ngay def ko First Lady.
Ok, waaw, jërëjëf MC, ñu gërëm la bu baax ci contribution bi. Comme ni nga ko waxee, yow moom nekkut loo gan ci yëf yi, ñu ngi laa jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy ci waxtu bi nga jël pour wax ak ñun ci suba si la.
Jërëjëf Amadou.
Thank you.
Gambia li war a def mooy nañu yokkaat te naka test center bi. Dañ ko war a yokkaat nationwide. Ñu gis ne tam ku nekk ñu encourage nga def test. Ñu xam ne annonce ne lii mun nañ ko cure, mun nañ ko recover, ni yaa ngi ñibbi seen kër yi. Kon te loolu mun nañ koo faj. So kon simple.
All right. Jërëjëf MC Cham, ñu ngi laa jaajëfal beneen yoon ci jokkaloo bi ak tamit ci contribution bu mu def. Mun na dégg nga lu mu indi, mu nekk lu am solo comme jàngat bu mu def ci mbir mi ak yu mel noonu. Président Barrow tamit war a jeexal li nga xamante ne mooy béréb bu mu defoon 2 weeks isolation war naa jeex. Wax cool yi nag bëri na, ñu bëri ñu ngi koy dóor ba, of course, jaame baaraam jamono ji di ko wax ne war naa wax, war naa wax te, you know, dalal xel yi comme ni mu ko waxee ak yu mel noonu. Waxoon nañ ko démb rek, civil society yi ñu ngi see wax ba ñoom tamit pétition nañ National Assembly bi sax ak yu mel noonu. Ban jàngat nga cee am rek ci tënk?
Waaw, gis-gis si askan bi rek ak lu si askan bi am jàngat mooy ne foo dem ñoom ñi ngi koy jàmbat. Den dafa nekk nag koo xam ne du ko ndaw si réew mi, mooy number one nu ko gars yi di waxee. So nekku na sax su génnee wax lii dafa jeex o lii daf fee dem jeexee fi fa faw, non. Because li problème bi, even su génnee wax am na solution, pexe yi nga xam ne mu ngi fi, government bi mënuñ ko def wala defaguñ ko. Si génnee wax it feebar bi du jeex, waaye dafa nekk koo xam ne ni moom su waxee dafa am lu ko askan bi di déggee, parce que moom moo gën a mën a update than anyone. Ministre boo gis wala koo mënta gis, su ko yónnee sax moom bu waxee waxam bi ni ko ni askan bi, because su waree wax lii def attention si la pour tam déglu ko, réew mi yëpp la. But su dee beneen ministre ni kenn rek mooy dem ne aral ma ñëw rek déglu, because ministre sàngam mooy wax, waaye waxam dafa nekk lu nga xam ne réew mi yëpp ko bàyyi xel. Dinañ tëgg bàkki réew mi muy door a ñëw indi waxam. Kon waxam is very important. Dontale bu waxee corona bi du jeex wala dontale bu waxee corona bi mënu si dara, am na ay pexe yim si bëgg ba léegi mënu ko si, waaye na wax askan bi dégg ko, mu update nit ñi ne li fii la réew mi toll, te loolu ñëpp a koy def. Te loolu wareefam la, su ko defee, su ko deful wareefam la, ne réew mi de fii la toll, waaye ba léegi ñun ñëpp neen ànd jàppalante, ñaan, indi ay pexe. Su ko defee loolu dina doon am solo, nit ñi xam ne ah, kii de mu ngay bàyyi xel askan ba askan bi lu ñu wax def ne kii lijjantiwul leen, dafa laaxu rek toog ak moom famille den ba pare tëj bitigi nit ñi. Loolu la ko nit ñi di jàngate si mbedd mi. Laaxu na fële moom te toog ak famille, ñun nag tëj ñu ak suñ famille without lekk, without dara. So askan bi
Kon dogal yu mel nii dafa waroon ànd ak ñaaxaale nit ñi tamit, ñaan leen tamit.
Ñaan leen tam.
Ñu muñ ci
maa nga mun naa tëju fii 2 at, no problème. But am na ñi nga xam ne bu ñu xëyee duñu am lu ñu lekk, ñooñu bu ñu tëjoo 21 days is a problème. Ñooñu waroon na am kàddu bu mu dégg si ñoom, waroon na am lu mu leen defal, wala bu leen mënta defal sax war na am lu mu leen ñaax, wala pexe ñëw si. Amadou, pexe def si war a ñëw, because loolu dafa métti, mu ngi si dëkk bi. Jóg su ma ragul one week, but mooy coow si dëkk bi, nit ñaa ngi koo jàmbatu. Te loolu nag bu si gars yi jëlut pexe, coow li dina romb si ngunu ngunu de, rumus dina ko romba, te loolu si kanam la nekk. Bu ko defee am na solo. Ñoom MC ak opposition yi yëpp, ñoom itam nu nguur gi amee right, nu président amee, ni ñoo jàmbate président, parti leaders yi war nañ génn ñoom itam wax. Bu ko askan bi leen soxla, kenn ku si sa si ñoom bëgg nga toog sa parti leader mu dem toog fa Adama toog noonu. Den ñoom itam ban taxawaay leen am at this moment? Because first time ñëpp génne neen taxaw politique, ñëpp génne neen am lu ñu defal askan bi. But this time ñoom itam dégguñ si kenn ku génn ñëw indi ne lii leen indi. Déggaguñ si ma, mais bi am na, but man gisaguma benn parti leader bu si taxaw tam jéem a joxe dara. Te ñoom it seen parti leader yi ñu ngi lalu, ñoom it neen génn di wax ak askan bi, because ñoom itam askan bi ñoom ak Adama Barrow ñoo si yem. Bu time jotee ñoom ñëppay dugg seen biir uti seen baat. Kon ñoom itam it's right time ñu génn, lu ñu am tuut ñu yóbbu ko si askan bi ba pare di dalal xel askan bi, defal lii di nga ko def. So kon ñoom itam am nañ si a very big responsibility, te neen taxawaay boobu dafa war a feeñ.